Mais Pape Sidi, xam nga lan moo ma yéem?
Waa mais waaw.
Màggal gi yegsi na quoi. Mais man damay jox gars yi benn technique. Benn technique laa leen di jox parce que Touba ñëpp dañuy màggal si, ñëpp dañuy ñëw.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, incha allahu rabbi, ñëpp dañuy dem. Ba pare Touba, chaque seconde qui passe, ay waaye yow ay 1 milliard de pas dinañ rebondir biir Touba. Yow xam nga li may wax quoi, mooy waral nit yi bari yeeg mbooloo beeg yooyu. Donc 30 mètres yi dafa bari biir Touba, pour nga réer dafa yomb, kër yi dafay nduroo, mbedd yi 30 mètres yi dañoo bari. Man réeree naa Daaru Marnaan foofu noonu, di leen nuyuwaale de passage, Daaru Marnaan kër pël yi, réeree naa fa.
Daaru Man.
Feeñi ji presque mooy Touba Njaareem bi nekk ginnaaw jannatu noonu. Falaa feeñi jee.
Say fi nga réeree sori na.
Falaa feeñi jee, waaw. Mais daaw bi ma màggali jee, daaw bi ma màggali jee, dama dajeek benn séeréer, mais mu def système bu yéeme.
Gëmoon naa la, mais bi ma wax fi nga feeñee dama du dëgg.
Dafa jóge ci dal bi, bouger dem ba station Tali 28 bi quoi, mooy mobile ba. Xam station mobile bi jàkkaarloog Daaru Minam. Penc Sëñ Basiiru boo fay dem, am na benn station 28, station 28 mobile ba mooy vague bi rek bu yàgg bi.
Waaw. Waaw. Xam naa station boobu, tur bi laa xamul. Waaw, xam naa ko.
Pape Sidi, waa ji fa la taxaw, xalaat xalaat, xamul nan la war a def, mais ni muy kii ndeke boo yi mu nekkaloon ci biir dal bi, am na boo yi mu ci jot a xàmmee quoi. Am na boo yi bu ñu ñëwee màggal dañuy rythme affaire yooyu. Am na ci benn booy xàmmee na ko quoi, mais dafa gis booy bi rek ne ko ekaay nga ñëw. Booy bi ñëw, mu ne ko nan nga tudd? Mu ne ko Matar. Rek mu tekki ceinture bi ne ko ay ca dal ba, dal ba laa wax, dal ba, dal ba, ay ca dal ba. Waay dàq booy bi, booy bi daa dugg ci dal bi rek mu xëcc seesam toog. Waay waaw, dal bi la xamul, mais système la quoi pour yéen ñi nga xam da ngeen war a réer ci màggal gi.
Moom dal bi la xamul woon fa la. Ay ca dal ba.
Waaw, jéem leen xamee ay ca dal ba.
Ay ca dal. O yaay yooyu boobu dinaa ko soo ko man nag sama dal daa neex a xam daal.
Yow résidence ngay dal, noble nga, résidence ngay dal.
Man moom sama dal dama koo xamee ni wallaay.
Ay ca booy.
Mu ngi noonu Boy Town.
Balaa ñuy dem nag, dama bëgg nga defal ñu revue des titres quoi, ñu door a song dagg wàcc yi.
Ah.
Defal ma benn revue des titres rek bu gàtt.
Ayca.
Waaw, li fi jot a xew, relaté ko nu mu la neexee.
Ok.
Lu jot a xew Sénégal yow?
Li jot a xew Sénégal bari na de. Bàyyi ma jël ci waaw.
Waaw, na ko dal, bismillah.
Ayca. Jàngeen jëf mbokk yi, ku fi nekk jaay ko du crédit wala ngay def lu yoon bëggul, bu yeboo nga takk say dàll te fas yéenee daw, ndax journal bi tey dina bari waxi police ak waxi tribunal. Sénégalais yi fi mu ne boo nee tribunal rek seen xel yëpp dem ci viol, waaye tey kaa yi fi xew du viol, ndax mus mee viol la jinax ji wala jinax jee provoqué mus mi, loolu suñu yoon nekk si. Lu suñu yoon nekk mi ngi xewee ci tribunalu lu ma neex def. Ubbil seet yéene kaay ñu fekk fa benn waajoo xam ne daa demoon ci seetkat bi, daan ne ko damaa bëggoon nga seetal ma. Seetkat bi ne ko mën na nekk, yóbbu ko ci ginnaaw, sangu ko saafara, indiwaat ko, daal di koy diw saafara, jox ko saafara mu naan. Mu toog ak moom daan ne ko lan nga bëggoon ma seetal la? Waa ji ne ko suñu koñ daa am kër goo xam ne daa am wifi, damaa bëggoon nga seetal ma code bi lan la pour ma mën a connecté wu.
Non. Na ko wax ina anzalnahu fi laylatul qadr. Doo ci mën dara bu la wax ina anzalnahu fi laylatul qadr ne ko en arabe nag, en arabe nga koy bind, en alxuraan nga koy bind.
Nan la demee? En arabe nga koy bindee.
Loolu mooy code bi.
Ay ca mi ngi noonu.
Séeréer bi waxoon moom kër gu am soos yi la dal. Touba dafa réer gaay nag foo dal mu ne kër gu am soos yi.
Ay waay waay, daa mel ni réer tam xarit rek naan fi ñuy tayee cere yi.
Non ko koona mu ne kër gu am soos yi la dal.
E dadi.
Ye
Waaw.
Dadi séeréer bi
ah tey xëy nga séeréer yi di Alaaji.
musul dem Touba. Dafa nekk ci oto bi, dañoo roof premier, deuxième, balaa ñuy lonk troisième bi sax mu nelaw. Moom day dessiner rek, mais ci Versailles la toog. Xam nga Versailles yi bu fekkee njaga muñ yi la, amul wéeru quoi. Versailles njaga muñ dafa xaw a métti quoi.
Waaw, dafa métti.
Njaga muñ mooy Njaga Njaay yi quoi.
Waaw, je sais, je sais.
Ok, mais
Mais Versailles yooyu toog naa ci ba taay Alaaji.
da wayu toog naa ci uuf nit
Eh xanaa sarak amuloon paas.
wàcc samay tànk nagam, damay dox muy kalaj kalaj yi. Xoolal saay, mënumaa fexe ba taxaw, sama deret moo circulé tul. Lu garaaw laa may wax ni wàcc mu nagam niiwi.
Waaw waaw.
Mais séeréer bi dafa toog troisième avant ñu koo dugal nelaw na quoi, di ngox ngoxi di ngox ngoxi, daa jékki-jékki rek tiit ci ay nelaw quoi, jàpp ne li mu nelaw gudd na trop, comme ku nelaw journée. Ne nii toxoñu bët rek ne sofeer na ko, mu ne dafa fi mu ne nii soreetuñ de xanaa. Mu ne ko déedéet, li des kay bëreetul. Mu ne gees yem ci benn tableau quoi, muy déviation yooyu nga xam dañ lay won ne fii dafa am sànce quoi, ki yor pelle bi. Mu ne naka jekk waa ji bi ma ko gisee muy jekki mbana yi laa xam ne soreetul, ndax Tuuba dégg naa fépp ay mbana la. Waa ji kay xamoon naa ne
Bàyyi Bett na ma barke Yàlla, boobu bett na ma billaay.
Naka jekk naka jekk mooy bi ñuy wane waaye mu nekk en chantier noonu pono yi, waaw, travaux déviation yi daf ko seet rek na ko jekk.
Mooy bi attention, il dit travaux waa déviation.
Waa ji bi ma ko séenee mu yor kut noir bi di jekki mbana yi laa xam ne soreetul.
Xam nga mi ngi wax ci màggal gi, ñu ci bari nañ ci bàyyi xel. Am na ñoo xamante ni si dañuy toog ci kanamu chauffeur bi nii, parce que bu fekkee Njege Njaay la, day am ñaari place yoo xam ne ci kanam lay nekk ak chauffeur bi, muy trois personnes.
Waaw,
Mais waaj dafa toog ci kanam nii ak chauffeur bi, mais xamul oto, mu musul dugg ci oto mu jëm Touba. Mais moom mi ngi toog ak chauffeur bi mi ngi dawal, chauffeur bi mi ngi naan nii affaire mooy li ñuy dawalee, li ñuy dugalee deuxième ak yooyu noonu.
levier bi, waaw, levier
Dévier bi mu ngi def nii, waa jaa ngi koy xool rek. Ñu dem ba ci station bi, chauffeur bi wàcc di sol gasoil. Mais chauffeur bi moo ñëwaat fekkaatu fa affaire bi, fekkaatu ko.
bi.
Waaj ne ko comme li nga doon jéem a dindi, dindi naa la ko boobu ba léegi damaa gis.
Kii dafa damm levier bi. Waaye kii toroxal na waa oto bi.
Mais daa yaakaar ne da ko doon kollarti quoi, di boobu ba léegi mënu ci dara, mu dindil ko ko.
Gars yi ndeysaan, man damay jël risque nag parfois nii. Gars yi dañoo mun kii de ñii, billaay dañoo mën kii.
Ay waay, j'imagine la scène, j'imagine la scène.
Mais ku musul dugg oto, est-ce que am na ci fi mu toll nii ci jamono? Xam nga loolu noonu tam parfois tamit gars yi dañuy fen, mais duñ bàyyi xel na ñoom ñu ngi fen quoi. Jamono bii ñu toll nii quoi, fii àdduna toll nii.
Mu ne gars yi dañuy fen, xam naa yow dëgg ngay wax.
Waaw, léegi xam nga xale bi dafa génn ci gaaleem rek ndeysaan def dungu booy la quoi, xale bu am ay 6 ans côté yooyu rek def dungu nii génn rek. Xam naa yaay ji xaw a biddante rek, moom mu njëkk koo génn. Mooy booy yi nga xam dañuy yéeg garab quoi, garab ci buntu gaale bi la nekk, mais dafa yeb garab gi, daa ñëw rek yéeg toog ci kaw. Benn grand comme Pape Sidi nii rek romb, mu mel ni daa am lu mu sentir ci kaw quoi, rek téen rek ni ko eh booy looy def fi yow, eh booy wàccal. Booy wàcc mu jam ko 5000 rek ne ko demal soli silip mbaa kilot, looy def nii. Booy bi dugg ci biir rek dajak yaay ji door a yeewu. Xam naa ndékki sax yeewu woon ci kër gi, mu gis ko ak junni bi ne ko Ibra yow junni ji rek, mu ne damaa yeewu si suba bi ma la gisulee noonu ci garab gi laa nekkoon, après benn grand moo ma seen foofu quoi, ne ma wàccal, après ci la ma joxee junni bi quoi, mu ne ma naa dem soli silip. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Yaay ji récupéré 5000 bi si suba si, yaay ji def dungu yéeg ci kaw garab gi toog foofu.
Oh my godness. Papaam nekk fa woon xanaa.
Même chose grand bi jaaraat dégg luy xaw a biir wi rek mu ne nii eh wàccal. Mu wàcc, mu dugal loxo bi, mu ne comme Ibra junni la am ci biir xelam moom, xëy na moom dinañ ko dox lu gën a duun loon ndax mag bu def dungu. Grand bi ne ko duut juróom, ne ko jadil lay set.
Watul watul. Eh watul mère. Astafurlah boy.
Pourquoi nga bu koo def meer?
Xam nga
Mën na nekk lu ne.
Mais yaayu xale bu jigéen kay kooku mère la.
Non bu mais mun na ba non bu ko def meer en tout cas watul jëndil lay set rek la ko wax.
C'est une maman, une maman c'est une mère ah. Eh mais lâche-moi toi. Jëndil lañ seet watul.
Yow ku la wax watul la ko
Loolu mooy yow kan ma ko wax, watul la ko wax.
Mais xam nga sànq yéen a ngi wax wàllu yokk bi, dama cee fekkee loo xamante ni si lu doy waar. École bi nekk Yëmbal, xam nga waa ji dafa nekk ci classe bi di jàngale. Li muy jàngale daan na élève bi 2 fois 2, élève bi juum, daan na ko égal 15. Ndekete dof bi ah dafa juum.
juumul, kooku kay daa xamul.
Moom loolu la wax.
Ah
Waaw, moom comme xam nga moom moo wax 15 bi, comme moom nee na daa juum, nañ ko bàyyi mu juum rek.
ok,
Mu ne 2 fois 2. Mu ne égal 15.
Waaw, lañ ko laaj, moom mu ne égal 15.
Pour les enfants c'est 2 fois 2 4.
Ndekete dof bi mu ngi nekk ci fenêtre bi di déglu waa ji, mais bi gel bi ne égal 15, ndeysaan dof bi dafa jékki na ndeysaan àdduna xoolal rek lépp a yokku léegi.
loolu xanaa guerre Ukraine bi la, guerre Ukraine bi la,
Pour moom dañ dof dof la rek. Moom it neexal na xew mi de. Moom neexal na ko de, dof neexal na ko barki Yàlla dof moo ko neexal.
guerre Ukraine bi, waaw, guerre Ukraine bi la. Mais Pape Sidi, sunu doom yi nañ leen yar quoi, dañoo war a yar sunu doom yi, jox leen éducation bu baax quoi, parce que léeg-léeg nga am gan boo xam ne da nga koy fonk, te gan am na nu mu lay mënalee sax xaas ak yooyu.
Ouais.
Mooy gan yi nga xam ne parfois dañ lay mënal ay sunguf wala ñu mënal la dara wala ñu doon sa conseiller. En tout cas ñu doon gan goo xam ne daal bu ñëwee reer bi sax day changé, kooku fonk nga ko. Donc sa doom bi nekk ci gàlle bi ak lu mu nekk nekk caat, mais yar ko.
Ouais.
Léegi gan bi dafa ñëw ñu teral ko mu toog si salle bi. Gan gi mooy gan yooyu nga xam ne dañoo penaar, mooy gan yi nga xam ne dañuy ñëw nekk gan ba pare penaar, féex féex.
Féex quoi.
Gan gi daa ñëw, da ngay dugg ci salle bi xam ne am na ku nekk ci salle bi. Xam nga tey am na ñoo xam ne dinañ ñëw nekk gan sax xaw a muxu, nga dugg sax ne eh ça va grand, maa ngi am loo doon seet sax, doo leen bàyyi xel, doo leen remarquer, ils peuvent passer inaperçus. Mais gan gi dafa occuper place bi, caat bi loolu da ko déranger, parce que tey da ngay gis boo yoo xam ne bu ñu nekkee ci gaale bi ñoom ñooy chef yi quoi. Télécommande bi ci seen loxo lay nekk Pape Sidi, mais gan gi dafa récupérer télécommande bi toog occuper salle bi, te booy bi benn Lieu la am ci biir gàlle bu muy divertiro. Boo xoolee mooy salle bi, parce que fa lay seetaane ay Mickey et tout.
Ouais, c'est Mambousso quoi, tout fini quoi.
Gan gi waaw, ok, noonu la demee quoi. Chef la, moom la ñuy fayal courant bi. Courant bi dafa mel ni moom lañ koy fayal.
Ouais.
Booy bi dafa dugg ci rek commencé ciibatu. Ok, mooy noonu ci suuf quoi, xam ok.
Di dagg wàcc quoi.
Mais gan gi lijjantiwu ko, mais dafa féex di nduut nduuti, xam nga, di zappe, di nduut nduuti. Non, ci biir nduut nduuti gi noonu Yàlla teg ko loxo ndiit. Ada gan gi ne way sama ndey, sama ganu papa bi, laay laa sama ganu rek jaar ci digg bi quoi, rek tombeek papa ji di dugg ne ko ñëw daaw rek ma xool sama ganu papa bi nii xool.
Oh! Sama ganu papa bi xoddoona xoddoona.
Booy papa ji dafa dugg si rek ramassé ko, yow doomu dàq ci ko, gan gi topp ci. Mais booy bi, à notre grande surprise, ñun ñi nekkoon ci koñ bi, booy bi dafa jàdd rek dal ci benn jotaay, song jotaay bi ak tiitaang rek ne leen sama ganu papa bi moo kii, après moo wax ko rek ñoo kii xam rek, ñooñu tamit topp ko, doom yow loolu kenn du ko def, topp ko.
Moo xoddoo.
Mu dalaat ci beneen jotaay encore, sama ganu papa bi moo ne nii xam, ñooñu tamit dàq ji ko. Affaire yi commencé di yaatu quoi.
Yow kii rey na waa ji di.
Gan gi jékki-jékki rek woo ko papa ji quoi, ne ko est-ce que duñ taxaw balaa muy gën a siiw? Buñ taxaw wóor na Yàlla day gën a siiw.
Awoy ay wax na dëgg nii, wax na dëgg.
Nañ taxaw, nañ taxaw, buñ taxaw day gën a siiw. Seex bi, parce que boobu ci ay mbooloo rek lay dal, bu dalul ci grand place rek dal ci ay bopp koñ yu am nit.
Way sama ndey way.
Est-ce que duñ taxaw balaa muy gën a siiw?
Daddy, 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 the last word, parce que j'ai vu tout à l'heure le générique de la fin. Badiane Mané xam naa jëppi nañu daana ñii dañuy xëy di feeñ télé ba yëngal aras. Ren taxaw ba may na taxaw leen yéen bu ngeen moon ci salle bi loolu kenn du ko yëg. Sa ganu papa bi aussi yow looy daggee der gi ndee.
Ah, ñàkk fayda.
Pape Sidi,
Way sama ndey sama biir baa ngi metti waaw tadi.
xam nga des fois ñu bari dinañu yor oto di dem di màggali, jékki-jékki paan, gis benn waay rek toog, ñu yaakaar ne mécanicien la, ñu woo ko ne ko kaay xool ma oto bi. Am na ñoo xam des fois dañ koy def, mais waa ji da doon dawal oto bi, oto bi jékki-jékki paan ci péage bi 18 heures.
Non.
Màggal gi suba la 18 heures, waa ji paan ci péage bi, amul ku ko dimbali. Yàlla dogal am benn waay juy dox, mu gis ko, ku baax maa ngi siyaar, naka yaa ngi am jàmm, waaye taw fee lan sama oto bi moo xaw a paan de, bëggoon nga xoolal ma ko yooyu. Waa ji ñëw ne ko ubbil ma li ci kanam, nu mu tudd, capot bi, ubbil ma ko, mu ubbi ko.
Capot bi.
Waaye laalu de, day xool, ëf na, ne ko tëjal, mu tëj, mu ne ko ubbil ma mbaal bi, mu ubbi, xool bagage yi, wàccee bagage yi teg, daane ko kii moteur bi moo wadd,
Moteur bi
moteur bu oto bi moo wadd.
Kooku xamul dara.
Le moteur ne fait.
Kooku bu doon maay moom dama ko dugal coup ci saa dugal la coup.
Ah waaw.
Sagala day dugal la coup.
dugaat na ko, nga wax ma dugaat na ko, mais loolu rey na ma.
Nga waaw ma dugal la coup. Jeex na émission bi jeex na. Dani, merci beaucoup
Merci.
Ay ca mi ngi noonu.
d'être venu dans le Good Morning. C'est la troisième reprise qu'on a programmé cette émission. Mais bon, li ngay def ba affaire bi di yàqu bàyyi ko.
Bàyyi li nga def ay Pape Sidi,
Del booy ñëwati ci émission yi del suul xorom.
Pape Sidi, bàyyi li nga def, bàyyi li nga def.
Très rapidement.
Ayca, merci beaucoup, kontaan bu baax a baax ci waa Yëmbal, di nuyu Insia boutique, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ki nga xamante ne si tamit moo di Fadilou Textile, maa ngi leen kontaane bu baax a baax a baax, encore une fois di bëggee bu baax a baax a baax waa Yëmbal, di bëggee Fallou Kane ma nga Daaru Musi, da lay bëggee bu baax. Fallou Kane la tudd.
Maa ngi koy ziar ne ko maa ngi ñëw Daaru Musi ginnaaw suba incha Allah.
Waaw kay, ayca mu ngi noonu, kontaan bu baax a baax a baax, ayca.
Alaaji, remercie-moi Esprit Dundu.
Waaw, mi ngi noonu comme dab rek. Waaw, ok, maa ngi remercier waat Esprit Dundu.
Ziaral ma leen.
Waaw, maa ngi leen di siyaar bu wér, Esprit Dundu Ouz, di wax ne waaw, yow ca kaw ca kanam ci lu baax rek quoi. Waaw, di tàggatoo di wax ne ba jeudi prochain rek.
Papa Lune, très rapidement.
Oui, voilà, di nuyu ñi seetaan, di nuyu madame et les enfants, ba jeudi incha allah, jeudi prochain.
Midi, en direct, Inch'Allah, sur la page Facebook de Pape Sidi Fall en majuscule. Vous pourrez regarder en live de Wave que Wave vous offre pour donner des passes au Magal avec la page aussi d'Instagram de Wave. Donc on se retrouve tous à midi. Bon, comme j'ai l'habitude que ñu may dagg, bugguma jeexal émission bi comme ça, il faut que ñu dagg ma quoi, parce que loolu dafa bokk ci sama ADN. Dama dem ba léegi moo toogee ci émission bi.